Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sénégal ndekete ci kasara la nekkoon. Sénégal ndekete li ñu doon dund ci ayu Macky Sall mooy kasara lem gu mbaam naan, mooy kasara ngay ayu Macky Sall mooy kasara lem gu mbaam naan. Ayu Macky Sall mooy kasara lem gu mbaam naan. Lii boo koy xool sax doo xam lu mu doon. Ndeke wëyu bii, saay-saay bi, bandi bi ba kàccoor bi, ndeke da doon na tuuse lu toll ci 450 000 te amul woon fu mu doon xëy, génnut woon këram. Chaque mois mu koy tuuse 100 000 yu manqué 10 000. Ñun su naan toog muy dox, lii lañ naan toog muy dox. Mais ki toog liggéeyut, amul salaire, loolu du toog muy dox, suñ yoon nekkut ci loolu. Waaye lii toog muy dox mooy toog ba pare ñu wutal la salaire te amoo fooy xëy. Non, Macky Sall mooy kasara lem gu maam daan, mooy kasara. Macky Sall mooy nit ku bon. Macky Sall mooy nit ku yées. Kii nga fay ko 450 000 par mois te amul fenn fu muy liggéeyee, du génn këram, du liggéeyi ji. Ah, mandee na ko, mandee na ko, amul lu mu ci investir, dagg nañ ko depuis septembre. Looloo waral mu génn di saaga président Ousmane Sonko, di wax wax yu ñaaw, wax yu bon. Teg nañ ko loxo section de recherche. Ah, lii mooy am fit, lii mooy am fit. 450 000 ñu dagal la ko ci ab salaire, audité guñ la, xoolaguñ la, nga mën a taxawaat di saaga institution, di wax ne da ngay rey président Ousmane Sonko. Toog toog muy dox nag, toog muy dox nag. Ndekete salaire yi ñu dagg mën naa dofloo nit, parce que waa ji waxi dof la doon wax. Lii bokk na ci lii haute trahison la Macky Sall def, haute trahison. Lii bu dut haute trahison lan la? Parce que waa ju mel nii nga mën a jël lu toll ci 450 000 di ko ko fay. Bourse sociale yi, ñi néew doole ay 30 000 lañ leen doon jox, ay 25 000 francs bourse sociale ñi néew doole. Nga mën a jël benn waay boo xam ne ab samba booy buy taxawaalu la, nga mën ko fay lu toll ci 450 000 te amul fu muy xëy, amul fu muy gont. Ñu dagg ko depuis septembre, waral mu génn di wax wax ju ñaaw ji. Mais sa waay moo am fit nag. Yow audité gun la, pareegun ci yow, nga dégg génn di saaga premier ministre. Li mooy kasara. Macky Sall mooy kasara lem gu maam naan.